Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyoo siyaar waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim, Institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, di internat yi nga xam ne waa Hikmatul Yawmi taxawal nañ ko, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir andi fi sa tout tànk, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, te mooy mottali xikma bi ñu tàmbali woon démb, dëppoo woon ak 27 ci weeru Ramadan, tey di 28 ci weeru Ramadan. Te démb ñu doon wax ci bis boobu solo sim am ak dat yi nga xam ne nii yuñ mën a fàttaliku la ci yoon wi, te bokk na ci ne ci la yoonu murit wi sosoo ca Mbàkke Kajoor, waaye ci la sëriñ bi itam jotee wirdul maquuz ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ca gànnaar, ci ak yeewu lu wuuteeg ay nelaw. Démb ñu andi woon a tàmbali ci ne sëriñ bi yitte jooju nga xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon na ko ko, jox na ko ci ndigalu suñu borom, moom moo ci jiitu. Ba gis nga ni mu xuusee gaa yi Yàlla yi, muy ñi jiite tarixa yi ak ñi jiite ngir yi, ba waxal boppam ne umma nawle ci yoonu Yàlla. Kon sëriñ bi moo ëpp ñëpp yitte. Waaye gis nga itam gaa yi nga xam ñoo daan tagg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ñu dem ni ñu mel ni Anas ibnu Malik, Hasan ibnu Sabit ak Kaab ak ñeneen. Sëriñ Tuubaa ba mu xamee ne li gën a gaaw te gën a tonowu te gën a sakkan mooy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, dafa laa laxasaayu nag baana li kulli man lahu salaahu anam tidaaxal muntaxa falaahu. Mu daal nag am na gaa yu fi jiitu kat yoo xam ne nii tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ci mënoon, te am nañ ci daraja yu kawe kawe, am nañ ci daraja yu ne àdduna ak àllaaxira. Waaye ni ma ko waxee démb rek, yoonu Yàlla kum ci seen bëtam moom jéggi na la, waaye nag ay tegginam may na ko dana jaar fi yow, waaye doo am lu dul jékki-jékki rek gis mu romb la. Moo tax mu daal leen di tagg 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 ba nga xam ne dem na ba donn leen, waxal na boppam ne donn naa leen. Li xuttama sax sax an yeddanas surtout xadimal Mustafa misla Anas. Mujj naa doon xadimal Mustafa ba mel ni Anas, doon na koy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Malaktani wa xutta li ihsaana wa ris fi madhi nabi xasana. Asan ibnu Sabit donn naa ko ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Am na fu mu wax sax ne tagg gi may tagg yonente bi ak liggéey gi ma koy liggéeyal, mujj naa ci jéggi Kaab ak Xasan ibnu Sabit. Wa fi madihi jaawaztu Kaaban wa Xasana. Loolu ko nga xam ne yitte ak pësteef moo ko ko may. Waaye gis nga weesu na leen, dem na ba suñ borom tabaaraka wa taala boole ko ci ahlu badar ngir pësteefam. Ndax ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo ci Daaru Xudoos kat, lam ko wax mooy bokk ci ahlu badar laa bëgg, sa àndandoo yi ma gis daal ñoom ci laa xeemee ma bokk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak ñeewantoom mu proposé ko daraja yu bari ngir xam ne loolu lu métti la, lu jafe la, waaye mu ne ko Loolu lépp lu baax la, waaye nag man daal sama bëgg-bëgg mooy bokk ci ñoom. Ñu wax ko lay ko la ko cay tax a bokk, mu daal di koy nangu ba waxal boppam ne suñu borom seedeel na ma ne léegi ci ñoom la. Shahida lillahu bi anni waaxidu min ahli badrin ma nahaani jaahidu. Dem ba wax ne mboolem gaa yu baax yi suñu borom teg na ma ci seen kaw. Rafaani rafiu fawxal kurama bi laftixaarin bi mu nan lam tarima. Loolu ku na xam ne ni yitte ak pëse moo ko may. Waaye gis nga la muy toll foofu lépp taxut mu doyal ci yoonu Yàlla. Ba nee ñu daana woolu sëñ Bay Jaxate ba mu ñëw, mu ne ko soññ ma. Daana wax ne wool leen ma Babacar Jaxate mu ñëw soññ ma, te boobu ma nga njaareem. Wax nañ ne am na bis mu woolu sëñ Bay Jaxate mu ñëw, mu ne ko soññ ma ci yoonu Yàlla. Sëriñ Bay ci dégg ndigal ak teggi ni daal ne ko wéyal te bul geesu, boo dee geesu lee nga taxaw, kuy daw di geesoo dafay wax li ma daw bari na. Laggal te wéy, nit balaa jiituy kemam xaw a dee, xëy jiitu say kem te deewoo wett kat jafe na. Ku bëgg am lu rafet day muñ te jëf lu rafet. Xamal ne kat saxle gàncax goo jiwul jafe na. Lu ñëpp def ku ko def doo mën lu yem fa ñu yem. Ku bëgg raw def lu mbooloo mépp naa jafe na. Ku ne xam ne ne Sëñ Tuubaa def na loo xam ne nii ñëpp nee nañ jafe na, loolu moo tax mu raw ñëpp. Kon nag loolee ñun war nañ ko caa roy ngir ñu raw sunuy kem nu nit. Moo tax gaa yi ko suñu borom boole loon, ñoom ñëpp dañoo amoon yitte. Moo tax sëñ Bay Jaxate nag ne ah, yoon wi de li ci jariñe mooy yitte akum xel rek. Yitte akum xel ndab laa ngi jàppal joxe ñu feesal dell ci Yàlla. Sa yitte nam day ak na sa xel day, sab cër na lay day faaw ci Yàlla. Nit kum xelam rëy itteem itam rëy, fawub cëram rëy giñ ko ci Yàlla. Nit kum xelam tuut itteem itam tuut, fawub cëram tuut giñ ko ci Yàlla. Kon nañ kaweel sunu yitte te rëyal ko. Bu dee wérde wi itam jërte sax sori, waaye lam ca wax rek, ñaanal képp koo xam jàpp nga wérdam wii di ko jëfandikoo, suñ borom bindal la yool boo xam dootu dagg mukk àdduna ak alaxira. Loolu nag Yàlla rek moo xam na mu toll. Te moom it dat bi di 27 fan muy démb ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkaloon ci gànnaar ci ak yeew, daal ko jox wérdu yi mu jógee ci suñu borom tabaraka wa taala, muy ay al werdul maqud. Moo tax ñaanal nañ ñi koy def, ñi nga xam saxal nañ. Kon murid bu nekk war naa góorgóorlu ci wérdu wi. Uktub lahum, uktub liman axada wirdi ya karim mustaamilan bihi sawaban laa yarim, noonu la ko waxee. Kon nag Yàlla na suñu borom defal tawfiix. Ñoo ngi sant mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi baax ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Rawatina nag mbokki jullit yi, fan yi social bi nga xam ñoo ngi koy jàppale daara ji, ba gis nañ ndogu yi nga xam ne ni tout tànk yi ñoo ngi koy ndogu ak xéewal yi. Waaye nag dañ leen di bégal rek ci li yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci dogal jullit bu woor, dogal ku kepp lam ca wax ci ay daraja ak i maqaama. Sëriñ Tuubaa ne ku dugal benn tib ci biirub jullit bu xiif, waxut sax nga lekk nga jox ko mu lekk ba suur, waaye benn tib nee na moo gën tabax junniy jumaa, moo gën tabax junniy jumaa. Wa luqmatan tashuddu batnal jaa'ihi afdalu min binaahi alfa jaami'i. Naka nag ku dugal ab tib wala ku jox jullit bu xiif mu lekk ba suur, rawatina muy jullit boo xam ne tuut tànk la di jàng alxuraan ba noppi woor. Kon loolu yaakaar naa ne suñ borom tabaaraka wa taala rek moo xam na mu toll. Kon ñi ci def seen dara ak ñi ci yéene def seen dara ñëpp, Yàlla na suñu borom tabaaraka wa taala fay fay gu kawe njortu àdduna ak àllaaxira. Ku ci bëgg def dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg cee xam dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko. Ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.